Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bi lana alhuda bada. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa daara ji nga xam ne ñoo teewlu Nuuru Daara ni, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bu am solo bi ñu nekk. Tey nag ñu toog ak jàmbaar joo xam ne sunu maga, sunu xarit la, waaye sunu jëwriñ la ci liggéey bi, muy Serigne Hamidoune mi nga xamante ne ji ñi nga xam ne ñooy topp Touba TV ak yeneen télé yëpp te dox ci mbirum murit, xam nañ ne loolu lu leen jàmbaar la, soldaaru Serigne Touba la, ñu ñëw ci liggéey bi. Kon sëñ am ngir ñu jëkkante ak waxtu yi, xam nga ne bisu tey bi am na lu may jàngale lu baree bari, ndax dama yaakaar ne bis bi dinañu fàttale waaye dinañu fàttaloo, ndax li Serigne Touba di wax ne ataytani mal xalba ansa kullama mada min addurri ma xawta zulama, lépp lu ma Yàlla tegoon ci ay coono ak jànkoonteel, Yàlla wuutalal na ma lu wecce. Ndax 1895 la jaaroon fii dem ci géej gi, daj ci lu ñu ko ba doon isaase comme zalikal mabita. Ñu dem ba àgg ci jamono ñu tabaxal ko jumaa ju mel ni nga xam ne Afrique ba mu daj moom dong ko fi am. Tey ak Cheikh Mamadou Mountakha ñëw gën a yeesalaat loolu. Loolu suñu am bi njàngat la ci def.
Xaadimu Mustafaa dafa am lu mu wax.
Groupe kenn du sëriñ bi.
Loolu ay bind yu am solo boo xam ne ku amee sa kilifa yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel. Day am sax koo xam ne bu fa tollee juratul kenn.
Yàlla defal ak
mooy jur ñëpp, mooy kilifa ñëpp.
Bi ñu toog su ko amoon.
Loolu ay bind yu am solo.
Lieu commercial nga koy def.
Te ni ñu war a àndee.
Centre commercial di fi jaay.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Soo génnee mag dem naa ko.
Sunu borom daf noo leeral ñett yoo xam ne war naa tax ñu bàyyi xel.
Commercial bi ngay jàkkaarloo ñooy jaay lépp. Soo demee Madina Munawara.
Koo xam ne bu nekkee sa biir am na musiba yoo xam ne sunu borom du ko la ko teg.
Moo ko moom résidence.
Am na mbugal yoo xam ne du la ko teg. War ngaa xam ne kooku Kilifa gu war a bàyyi xel la.
daal di fiy defar jumaa ji. Rakkam newu fi.
Sunu borom nee na maa kaana Allaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim.
Yàlla fay na Sëñ Tuubaa.
Kon loolu mooy wane ne Koo xam ne bu nekkee sa ci sa biir Yàlla rus la.
Huwa Allahu yaxmini. wa yaxmi jamia ma Yaxtaara fi daarayni wallaahu.
War nga ko bàyyi xel.
Gis nga vitre bee ñu jàkkaarloo.
Waaye itam dafa am lu rëy lu mu wax loo xam ne kuy ab jullit war nga ko bàyyi xel.
Pape bi nekk Rome dañ ko daan defaral mu daan mu dugg ci biir Tey surtout Sëñ Tuubaa ko am.
Te mooy an tahbata
Sëñ Mbàkke, Sëñ Muntaxa def na fi 30 minutes mënut a wàcc. Te li mu wër si mooy wàcc julli kenn.
Li moo yonent bi wala ngay
Maamam nag julli lañ ko tere woon.
Ñëw rek ne damaa Mënoo xaar mu génn ci yow.
Kee julli lañ ko tere. Kii bëgg a wàcc julli mu Kon Yàlla fay na ko.
Waaye nee na da nga yàkkamti.
Kee daa dem biiru Ndar lal si jaadaam, ñu ne ko doo ko
Nee na ku def loolu wala nga yëkkati sa sa jëf di yàqu.
rabban laa sharika Fil barri wal bahri wa huwa al waasi'ul alim.
Lëkkaleel jëf di yàqu nag.
Tey Sëñ Muntaxa Rolls la war, Rolls.
ak wax rek ca kaw Ak ñàkk tekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey gën a cher actuellement.
Kon mooy nekkee ñàkk a jox cër.
Ñu kilim ko ba mu sedd, mu ñëw mu wàcc.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kee fas la waroon bi muy fas awnullahi la jógee Jeewal, jaar Kokki, dem Louga, dem Ndar. Jóge Ndar jël saxaar ñëw Dakar. Bi muy jógee Dakar Ngir dem Karambasa, Conakry la jullee ci géej gi.
Loolu am na bàyyi xel. Waaye itam
Allamani rahmaanu fi safina.
La ca gën a tegaat te mooy ragal Yàlla bi nga xam ne moom mooy li gën a am solo ci
Keroog bi mu demee Garambasa ñaata fan la fa ak benn fu mu bëgg a lal deram bi julli ñu tere ko.
yi mu doon wax yi Def mooy ko xam ne ragal nga Yàlla.
Sàngara, sàngara, seet sàngara ba mu bari ñu buusu ko mu woo Sidi Mamadou mu laab sax saabu ko sam
Loolu mooy wane war na ko bàyyi xel bu baax.
Xam nga li neex ci Sëñ Tuubaa muy mus
Kilifa yi ñu àndal.
Sëñ Tuubaa li mu bind sax bu ci juumoon sax ñu jégal ko.
Lii bu ko Yàlla jaarale ci suñu diggante ak yonent bi daa bëgg ñu roy ko.
Waaye juumul, virgule kenn mënut a génn 7 tonnes 500 mënoo ko bind te juumoo.
Ñu xam ni ñu toogee ci moom.
Daa am Yàlla la doon wut.
xam ni ñuy waxee. Suñ ñëwee ci moom.
Yàlla mi mu doon wut nag.
Duñu yàkkam ci, duñu bëgg.
Tey kii fi ñëw ñu gën a jumaa ji ñëw ci julli si àjjuma ab sëtam
Yooyu yëpp ay bind la yu am solo yoo xam ne ku dellu ci wax ñu ko bàyyi.
waaye réussir Bawal bu bi heure boo xëyee day gën a Cheikh Moustapha Al Karim mi ko njëkk a wutu jumaa la bëgg tere ko ne ko da ngay indi kii bi mu bëggee jumaa ji, président bi moo defar titre foncier bi ñëw raam jox
Waaye yu mat a bàyyi xel. Loolu mooy relation diggante nit mu des nag relation diggante nit ñi, diggante nit ñi seen bopp mooy jullit seen bopp.
Mataar yi tar Sëñ Muntaxa am na ci ñoo xam duñ ay jullit. Waaye sëñ ko bañ a tar ndax kenn di jox ordre, Sëñ Muntaxa koy jox ordre.
Mbokk yi, suñu bëggee Dafa am lu Yàlla wax ci suratul Hujuraat.
Am na ci ñoo xam ne duñ ay jullit laa Dañuy def seen croix door a yëg, waaye sañu ñoo bañ a escorté Sëñ Muntaxa.
muy lu mat a bàyyi xel. Mooy laa yasxar qawmun min qawm.
Moo ne ki leen di jox ordre, Sëñ Muntaxa koy jox ordre. Sëñ Muntaxa dafa ne fii dañ fiy jële ndigal waaye kenn du fi indi
Mooy am lu Laa yasxar qawmun min qawm. Su ngeen bëggee jàmm seen seen réew, bu kenn xeeb kenn.
Ci suñuy xëyee dimanche fii sànq Dama ne ba muy jaar ci rue bi ci kanamu Masalik.
Ndax mën naa am ki ngay xeeb moo la gën.
Policiers yi dañ ko tànc ba dàll yi ñu takk ñu sëgg mu sëgg kenn kenn gis ñoom di ko takkal dàll bi.
Bu kenn ayibal kenn, bu kenn sikkal kenn.
Tey kii gars yi dañoo xëy di ko maajal laataa muy ñëw ñuy def Sëñ Tuubaa Yàlla fay na ko.
Dem na ba ci Bu kenn
Te ne murid yi boo leen laajee luñ bëgg Sëñ Tuubaa sax xamuñu.
Woo xam ne bu ko déggee mu leer.
Su ne ku ne day daw ci Federer rek ñu tudd ko nga yëg daal.
Te mbokk yi, loolu nag dana am ci diggante ay tarixa wala ay Ku ci nekk wala
Waaye xamoo fu mu nekk. Ndax sëñ bi daa bëgg dafa neex a bëgg. Ndax moom boo ko xoolee gis sa bopp ci moom, sëñ Tuubaa seetu boo taxawee rek mi nga sol dalay jóg.
boo ko bëggee wax ak safaan, tur woo ngay jëfandikoo. Wala tanaabazu bil alqaab.
Sëñ Tuubaa dafa baax, sëñ Mbay Mbàkke Sëñ Tuubaa moo yegg ci ñëpp ñuy dund ci barkeem.
Ba ci xeet yi itam, xeet yi, askan yi, Ku ci ne waa Sénégal am na ñu tuddee yeneen africain yi.
Te moom bàyyiwu fi mala Bassin mbubum sëñ Tuubaa actuellement 300 millions lay jar.
Yooyu yëpp
Te dañ koy dagg di ko kaccal di ko barke.
Cofeel du am Te day indi noonu.
300 millions lay Te doomam yëpp kenn doonul ci moom puso.
Wala tanaabazu bil alqaab. Ndax bari na lu yàq ci ay diggante, ci xeet yi, ci askan yi, ci giir yi, te loolu moo ko yàq.
Loolu mooy man ñëw ma fu ñuy interdit l'islam fu ne sëñ Tuubaa am na Fii Amérique la ne.
Bu kenn sigal sa morom, waaye bu kenn wutal sa morom aw tur boo xam ne pour ñaawal ko la.
Amérique sëñ Tuubaa du fa référence. Mayuñu Arabie Saoudite mu dugg. Te Arabie Saoudite moo ñëpp doole ndax am na pétrole.
Waaye itam wala
Waaye sëñ Tuubaa am na fa résidence.
Bokk na ci yàq penc mi mooy ku ne di yëg sa borom.
Day jaamu Yàlla di ko tudd yonent bi te sañuñ ko bañ. Italie fa la Pape ba ne Rome.
Di gëstu ay mbóotam.
Sëñ Tuubaa am na fa kër.
Loolu nag xam naa ko wax ne nii ak li xew ci jamono bii toll Ak wàllu internet bi fi mu àgg ci vocal yeeg vidéo yeeg yu mel noonu.
Foo wàcc ci àddina te référé wuñ ci l'islam, sëñ Tuubaa na Pape moom nekk fa référence moom. Sëñ Muntaxa mii bu wàccoon Amérique nii lañ koy tertoo. Bu wàccoon Amérique nii lañ koy Waaye nag waaye nag Yàlla boo koy jëfal di ko fayee la ni mu toll.
Ku ne xam na ne loolu yëpp ci li indi ay jafe-jafe la ci diggante yi.
Boo nee Yàlla fayul sëñ Tuubaa nag, da nga naan Yàlla daa tële, te Yàlla tëlewul dara.
Wàllu yàq penc bi bokk na ca mooy ku ne di yëg sa morom, wala di des sa
Li ma wax léegi rek ci plateau bi.
Waaye itam léeg-léeg nit bu xamee ay moromam mën na ko yóbbu ci mu di ko toogee.
Léegi rek su ma jullee ba pare bu kenn jóg na ñëpp ko toog xaar, kenn du ñibbi.
Wala yaxtab ba'dukum ba'dan.
Ba pare dañ koy def avec fierté.
Léeg-léeg
Ba léegi atteegoo xeex.
Bu dee ci tarixa
Yaa ngi dégg rayante yi de. Sa waaye fii atteegoo fi xeex.
ku ne toogee sa morom, bu dee ci association islamique, bu dee ci xeet yi, Xeet bu di jël sa morom, bu dee ci réew yi.
Atteegoo fi xeex. Parce que ñëpp a bokk benn Murit sëñ bi naanal ngir Yàlla, lekkal ngir Yàlla.
Kon yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la.
Waaye sëñ bi dalul, loolu ngay dégg, loolu la yonent bi bëggoon. Yonent bi bëggoon mooy jullit nekk benn.
Waaye
Dëgg la.
Tey fii koo fi gaañ mu ne la moom mi nga gaañ moo naan la baal ma.
Dëgg la.
Kon sëñ Tuubaa réussir na.
Réussir na total.
Ñi fi nekk ñëpp kenn amu ci 80 ans.
Dëgg la.
Ñi ci gën a mag 50 ans la ñu am.
Dëgg la.
40 ans, 30 ans jëm suuf. Bëgg lu baax, xoole kii jàkkaarloo ñun addiyee mbalit lay laaj.
Dëgg la. Ndeysaan.
Wax leen ma mbalit mi addiyee.
Dëgg la.
Ah, soo génnee ci mbedd mi ko ci leen xeex.
Ndeysaan.
Te ñu baree baree bare sëñ Muntaxa tifli leen rek lañ bëgg.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan, moom la ñuy wër.
Sëñ Muntaxa tifli leen.
Dëgg la.
Tey am na ñoo xam ne nga toog ci seen i kër di seetaan. Jooy rek lañ yendoo tey.
Wallaay ndeysaan.
Ndax seen xol bu set.
Dëgg la.
Kon Yàlla fay na sëñ Tuubaa.
Yàlla fay na ko. Jërëjëf sëñ Amidoune, loolu am na solo bu baax. Kon day mel ni la sëñ Tuubaa doon wax, tubaarkàlla, dégg nañ baax la sëñ Tuubaa doon wax naa jihaadiyan xadaa wa bay ay rabiha wali siwaaya kulla kalbin nabaxa. Saam Njaay tonowu na, saa jihaad jeex na te Yàlla musal na ma ci xaj buy baw. Xam nga sëñ am, boo xoolee keroog bi muy ñëw Ndakaaru, saxaar lañ ko dugaloon, daa taxaw diggante Ndar ba Ndakaaru, te saxaar yooyu bokkutoon ak saxaar yi dañ ko doon xam. Bi muy egsi fii waxtu timis la fi egsi. Bi muy egsi dana aka neexoon ma am néeg bu ma doge sama koor, aka neexoon ma am barab bu ma dalloo, aka neexoon ma am foo xam ne danaa fa joxe waxtu julli wi, ndax doon weeru koor, waaye moom moo doon coobare muy woor. Bi muy xalaat loolu la ndaw ñëw ne ko kaay, barab ba nga nee bu neex a jaamoo Yàlla. Bi mu ñëwee, sëñ Tuubaa nee na ñu dugal ma ci néeg boo xam ne wala yaasu billahi, koo yéene jàmm doo ko dugal ci néeg boobee. Néeg ba xat na, lëndëm na, lépp luy loree ngi ci néeg bi. Sëñ Tuubaa bi muy waaj a dugg dañoo fel kaala gi nangu dàll yi. Nee na tànk bi ma jëkk a teg, yëg naa ne ci ñaw ka laa ko teg, waaye bokkutan ci lim jaayanteeg boromam dellu ginnaaw, ndax Rasulullah da ko waxal ne ko li gën a woyof ci ndaw mooy raf, boo ko defee ñu xàcc liggéey ba alag la alagaale ko àndal. Sëñ Tuubaa delloo si beneen tànk bi, beneen tànk bi bi muy dellu si ak këpp buntu bi ànd. Néeg boobee sëñ Moussa Ka nee na am na fa yaari guddi lekkut naanut lu dul ca leeri Yàlla kooka neenul. Néeg boobee gis na fa Rasulullah, yonent bi di ko dampe Seydina Hamza. Nee na keroog gis na fa Rasulullahi, mu naa ko xalamal saxaaba bu tudd Hamza tu li lay xitaaba. Waaye néeg ba it gis na fa soxna Jaara. Nee na keroog gis na fa sunu mam Jaara, mu di ko ñax te di ko dolli daara. Mu am fa yaari guddi ñu génne ko, Ibra Bint gi yóbbu ko ci këram nga xam ne mooy lifun ko jëm ca déen, ñu dugal ko ci looco muy gaal gu ndaw, jàllale ko ci gaal gu mag. Fii la Cheikh Ibra Fall doon jooyee ànd ak mbooloo mi ci biir gaal gi. Wa qaalat safinati al mumtalia xaylulatan maa al mabiti bil fi'a wa jaahu fi fulkihi al masxuuni muridahu ayafatan mamxuuni wa wadaa al murid summa rajaa ila al jasirati bi qalbin wajaa. Ñu dugal ko ci looco, jàllale ko ci gaal gu mag. Ci biir gaal gu mag gi la sëñ bi doon wax allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Mag ñi gunge ko yóbbu ko nag mu dem ci géej gi. Sëñ Maru bëggee nga nettali nee na keroog bi bato bi deqee fii ci Ndakaaru, nee na bi bato bi deqee sëñ Maru ba nee na saag rongoñ daal dal ci saag dënn. Nee na ma ne lii de xaw ma fu ñu koy waxee ji, daara yi xanaa day fay, jàkka yi xanaa day fay, lépp day jeex, sëñ bi dem na. Sëñ Maru ba nee na bi sama kàddu yi daanu, nee na laa dégg kàddu sëñ Tuubaa di riir ci géej gi, ma tontu.
Naa muru ba dellu leen ci kër ya, te dellu ca daara ya, te dellu ca njaboot ga ak laa leen daaloon. Liggéey bi doo ci dégg mukk si gël diggaale si sëriñ bi. Mu dem ba ñëw nag andaale jalooro ju toll nii. Cheikh Ibrahima Diop Almasari ne ko nag: laqad rajaata bima lam yarja'anna bihi sul hajji wal qaswi aw su tagrifin rafadi wajita rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi jahlin wa muqtasibi. Nee na ko sëriñ bi ab aj kenn mosu koo indaale, jihaad kenn mosu koo indaale, benn tukki kenn mos sa indaale sëriñ bu mel ni boobu sëñ Tuubaa bi. Kon sëñ Amidou, lii lépp day wane ndami sëñ Tuubaa yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.